Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 289, muy numéro 289 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xarit borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñu tolloon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloon ci ak njàmbaarteem. Loola dugaloon ñu nag ci ñuy nettali histoire guerre bi amoon Uhud, muy ñu naan ko xaswatu Uhud. Tolloon fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sonnee lool, nga xam ne am mbooloo mu tuuti ñoo nekk ci wetam ci saxaaba yi, te yéefar ya agsi nañ. Mbooloo mooma xeexa xeexa xeex ba nga xam ne sax ñu ëpp ci ñoom faatu nañ. Daanaka dem na ba ay ñaar yi donga des ci kanamam. Waxtu woowa doon waxtu wa gën a jafe ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte ci waxtu woowu yéefar yi àgg nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba man koo gaañ gaañu méttee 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 méttee. Xaañ nañ ko ci jëba ba deret jay tuuru, damm nañ ab bañam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gaañ nañ ko it ca mbagg ma, foofu dañ ko faa fet, gaañ nañ ko fa. Loolu ba mu amee, deret jaa ngay tuuru, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaañu gaañu yu méttee méttee méttee. Mu daal di nekk di dindi deret ji, naan ndaka la aw nit di texee ñoo xam ne dañuy xaañ seenub yonent, di dammu bëñam, te fekk moom da leen di woo ci yoonu Yàlla, di wax naan merum Yàlla day tar na ci nit ñoo xam ne dañuy dereetal kanamu seenub yonent, mooy di ko dóor ak di ko xeex ak moom ba di ko gaañ. Bim waxee loola, suñ borom bi tabaraka wa taala daa di wàccee ci moom ay aaya yoo xam ne danaan ko laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Aaya yooyu mufassiruun yi wuute ci niñ koy firee. Ñenn ñi ne Suñ borom bi li mu wax ne li yaqtaa tarafan min alladina kafaru aw yakbitahum fa yanqalibu xaa'ibin laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Dañ ne suñ borom bi dafa wax ne ngir borom bi am ñu dagg ci yéefar ñi, mooy mu am ñum ci rey mbaa mu toroxal leen, maanaam ñu dellu nekk ñoo xam ne ñu torox lañ, duñ am lañ bëggoon. Aw yakbitahum fa yanqalibu xaa'ibin, daa ne aw yatuuba alayhim, mbaa mu jéggal leen, aw yu'adhibahum, mbaa ñu mbugal leen. Loolu lépp daal bu ci borom bi def, yow na nga xam ne yow moom laysa laka min al amri shay, mbir mi moomoo ci dara. Kon borom bi moom mooy tànn lam ca bëgg a def, ba xam dañ leen di rey, dañ leen di toroxal ñu dellu te duñ am dara, wala da leen di jéggal sax ñu dugg ci lislaam, wala da leen di wàccee ci ñoom mbugal, yow moomoo ci dara. Yow daal mbir mi moomoo ci dara, nekkul na yaa ci dogal dara. Wax jooju moom la Ibnu Jarir at-Tabari gën a sax lënkal ne mooy li gën a jub. Nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy wax naan kayfa yuflihu qawmun sajju nabiyahum, ndaka la aw nit di texe ñoo xam ne ñoo xaañ seenub yonent, loolu la ko Yàlla di wax ne ko loolu moom nekkul ci yow, texe ga ak ñàkk texe ga nekkul ne yow yaa koy yaa ciy dogal, wala gaañ nañ la rek kon duñ texe, déedéet. Mbir yooyu ci borom bi la dellu. Ñii daal tooñ nañ seen borom, moo tax mu ne fa innahum zalimun. Léegi nag lan la ci borom bi dogal, kooku ci borom bi la dellu, moom moo ci xam lan la ci bëgg a dogal. Borom bi daal di feeñal foofu kéemtaaneem ak yërmandeem, moo di ni ñoom ñii nga xam ne ñoo defoon jëf yooyu, ñu bari ci ñoom dugg nañ ci lislaam. Bokk na ci ñu dugg ci lislaam ki jiite guerre ba muy Abu Sufyaan, ndiki noonu ki nga xam ne moo waral jéye ju mag ji am, maanaam problème bu rëy bi am muy Xaalid ibn Walid, ñoom ñaar ñëpp dugg nañ ci lislaam, ak ndiki noonu Wahshi ak ñeneen ak Ikrima. Maanaam daal ñi nga xam ne ñoo jiite woon guerre bi, ñu ëpp ci ñoom dugg nañ ci lislaam ba si lislaam rafet, ñu daal di defaat jëf ji gën a rafet ci lislaam. Lii nag dafay am lu ñuy jàngal, moo di ne Yàlla moom moo moom mbir yi, moo moom gindeeku, moo moom sànk, moo moom mbugal, moo moom ak pay. Nit ki li muy def Yàlla moo ko ciy fay ëllëg, moo xam ci lu baax li, moo xam ci lu bon li. Yàlla daal mooy dogal. Moom bu fekkee ne bëgg naa mbugal nit ki da koy mbugal, bu fekkee ne bëgg na koo yërëm da koy yërëm, bu fekkee ne bëgg na koo dugal àjjana di dugg, bu fekkee bëgg na mu dem sawara day dem sawara. Loolu nag Yàlla tegu ko ci loxom mbindeef, loolu Yàlla tegu ko ci loxom mbindeef. Foofu jaam bi war a gëm ne yooyu ci loxoy borom bi tabaraka wa taala la tege. Bu ko defee nga yaakaar ko ci Yàlla, fab sa bopp aj ci borom bi tabaraka wa taala, xam ne moo yor sa mbugal, xam ne moo yor sa àjjana, moom mooy ki nga xam ne moo la mën a jéggal. Moo tax amul kenn kuy jéggale bàkkaar ku dul moom borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mettit wa metti na, deret ja di sotteeku ba yaay Fatima ñëw di ko raxas, di raxas deret ja, raxas raxas deret ji continuer, mu daal di fob ab basang daal di koy lakk, daal di ki ko ci def, deret ja daal di arrêté. Mbir ma metti na. Saxaaba ya biñ siiwalee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey nañ ko, ñenn ña jaaxle nañ bay daw rek di daw, ñenn ña nag daal di dëgër. Ña dëgër nag ñooña la suñ borom tabaraka wa taala daal di dëgëral, daal di wàccee ci ñoom ngëmmentu. Mu ne mu yiir leen ak ngëmmentu loo xam ne da ko def mu doon sécurité boo xam ne bu jógee ci seen borom la. Ngëmmentu googu da leen a joxaat force, ndax ki tiit bu gëmmentoo ba génn ci gëmmentu ga day amaat force. Loola Yàlla daal leen koy dëgërale ba ngëmmentu la dañee ñu mën a taxawaat jàmmaarloo waat ak noon ya. Yàlla daal di defaat ci ñoom ak dal ba ñu tàmbaliwaat ak xeex ak noon ya, ba mbir ma sax nara wëlbatikuwaat. Yéefar yi xam ne kat julli ñii lii ñu nar a tàmbalee defaat mooy dañoo nar a yàq ngañaay liñ gañe woon ñoom yéefar yi. Ñoom it ñu daal di tàmbalee rocc ku bëgg a yamale foofu guerre ba, ndax buñ continuer rek loolu mën na leen caa fekk. Jullit ñi it ñee bañ bëggee rocc ko ñoom it loolu moo leen di gën a arrangé, comme que ñu bari ci ñoom gaañ nañ leen, rey ci ñu bari ci ñoom. Yonent bi sax ci boppam gaañ nañ ko gaañ yu métti métti, booba ñu bàyyi noonu mooy gën. Bu ko defee guerre bi yem foofu. Nga xam ne daal guerre bi man nga ne moom jullit ñi dañ leen a gagné, parce que ñoom la ëpp lu ñu rey ci ñoom, ëpp luñ gaañ ci ñoom, waaye nag dawuñu. Maanaam ci terrain bi ñoom sax ñoo mujj ci terrain bi, yéefar yi ñoo leen bàyyi ci terrain bi dem. Kon man nga ne daanaka dañoo xaw a yem doole, parce que buñ la gañee mooy ñaare dañ lay dàq.
Mbaa ñu jël sa alal, mbaa ñu jàpp ci yow jaam. Ñett yooyu yëpp nag benn amu ci. Mënuñoo jàpp ci ñoom jaam, mënuñoo jël ci ñoom alal. Terrain bi fi ñu nekk sax ñoom mënuñ leen fee jële. Ñoom jullit ñi ngi toog di xool. Ñële kay ñoo dem ba xam ne mbir mi kat buñ moytuwul mën naa tourner, ñu daal di bàyyi. Njàmbaarte ya fa saxaaba ya def, ku ne rek di wan maanaam fan la la borom bi tabaraka wa taala toll. Ci bind bële jotoon nañoo tudd njàmbaarteeg Anas Ibnu Nadir. Beneen saxaabaa ngi nii boo xam ne Amr ibnul Jamuh la tudd. Amr ibnul Jamuh dafa nekkoon koo xam ne dafa lafañ, lafañ boo goo xam ne lafañ gu metti la, mooy buy dox day soox soox bu metti, buy dox day soox soox gu méttee méttee métti. Ndeysaan àjjana rek lay wër. Mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne ko: moo ndax bu ma xeexee ci yoonu Yàlla ba ñu rey ma, danaa dox ci sama tànk bii mu nekk tànk bu wér ca àjjana? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw. Keroog ba yow ba Uhud jotee nag, Amr ibnul Jamuh jóg ne day bokk ci guerre bi. Doom yi bëgg koo téye, ne ko kat yow kat am nga ngànt. Mu lànk ne daa bëgg a dem ca guerre ba, dafa bëgg a faatu ci yoonu Yàlla. Doom yi boole kook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko am na ngànt de, waaye mu xamal doom yi ne leen yéen it bu leen ko téye, ndax Yàlla mën na ko cee maye mu am shahada, mooy mu faatu ci yoonu Yàlla. Ba mu demee ca guerre ba, ñu ray ko fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy romb, daal ne dafa mel ne maa ngi lay xool ngay dox ci sa tànk ya, mu doon tànk yu wér ca àjjana, mu doon tànk yu wér. Allahu akbar. Kon tànk yaa daan soox, waaye xol ba sooxul. Bari na nit koo xam ne ndeysaan yaram wa néew na doole, waaye xol ba am na doole, ngëm Yàlla dëgg moo ca nekk, bëgg Yàlla moo ca nekk. Waaye nag bari na nit koo xam ne tànk ya wér na, yaram wa wér na, am doole lool, waaye xol ba néew na doole, ngëm Yàlla nekku ca. Amr ibnu Jamuh noonu la faatoo ca guerre ba ngir bëgg taseeg borom bi tabaraka wa taala, Yàlla gërëm ko ba Yàlla may ko ca loola. Beneen saxaaba muy Abdullah Ibnu Jahsh radiyallahu anhu. Abdullah Ibnu Jahsh dafa waat ci Yàlla ne ko suba day muy bisu Uhud bi danaa taseeg noon bi, ñu rey ma, buqi sama biir bi, dagg sama bakkan bi ak sama nopp ba. Bu ko defee bu ma taseeg yow nga laaj ma lii lépp lu tax ñu def la ko, ma ne dañ ma koo def rek ci yow, bëgg la rek yow borom bi. Ndeysaan ba mu demee nam ko bëgge woon noonu la ko Yàlla mayee, ñu rey ko, buqi biir ba, dagg nopp ya ak bakkan ba, nga xam ne ca noona lay taseeg borom ba, nam ko mébéte woon rek noonu la ko Yàlla maye. Lii mbokk yi def ñuy wan yéene ni mu amee solo ak bëgg-bëgg ak gëm-gëm ak dogu, fu ne la mën a àggale nit ki. Saxaaba yi boo gisee ngërëm liñ am ci seen borom, dem ba am garaat yu rëy yii, lii moo leen ko may: ngëm gu dëggu ak bëgg-bëgg ak nit ki dogu nag ci lim bëgg ne moom da caa bëgg a àgg. Kooku borom bi ci boppam moo la koy àggaleel. Kon li tax ñuy indi lii lépp mooy nooy def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yoon wii la ko saxaaba yi awoon, mooy gëm gu dëggu ak bëgg Yàlla nag ba Yàlla jaral la lu ne, ba Yàlla jaral la lu ne. Ba tey ca histoire yi muy histoire Hanzala, Hanzala Ibnu Abi Amir. Histoire bi dañuy jël histoire doom, jël histoire baay bi. Abu Amir mi moom la ñuy tudde alfasiq. Moom dafa lankoon bañ a dugg ci lislaam, daal di dem bokk ca yéefar ya. Abu Amir alfasiq moom nag ci waa Ansaar la bokkoon, mu daal di dem bokk ca yéefar ya. Biñ ñëwee ba ci guerre bi ba jàkkaarloo war a am, mu ne xaaral ma génn wax ak sama nit ñi, bu ko defee mën naa am ca ñoom ñu ma ca topp. Bi mu génnee ñu dinaan leen may Abu Amir di wax ak ñoom pour ñu dellu gannaaw, ñu wax ko fa kàddu yu ko naqari, parce que jullit ñoom kenn mënu leen a génnee ci liñ nekk. Moom yow kay des nga sa kéefar, desal sa kéefar. Doom ji di Hanzala moom di jullit bu dëggu, am histoire fii boo xam ne histoire bu yéeme la. Moo di ne dafa amoon soxna su bees, maanaam dañ koy door a may soxna, mu nekk ca soxna sa. Bi mu nekkee ca soxna sa, jékki-jékki rek dégg ne jullit ñi génn nañ, ña nga Uhud di xeex. Fekk mu doon sëyeeg soxna sa, mu daal di jóg rek, daal di jël ngànnaayam rek départ, daal di dem fekki Saxaaba ya fekk sax sanguwul farata. Ci guerre bi muy guerre di guerre di guerre ba nar a rey sax ci jiite guerre bi muy Abu Sufyaan. Bi mu ko naree rey rek, dem na ba nar koo jekku rek, am ko ko bett rek daal di koy gaaw rey moom, mu daal di faatu foofa. Bi mu faatoo moom Hanzala mii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne seen waa jii dey malaaka yi ñu ngi ko doon sang, malaaka yi ko doon sang. Looloo tax ñu tudde ko Hanzala xasilul malaayika, mooy ki malaaka yi doon sang. Ndax bi muy ñëw ci guerre bi yërul, sanguwul, dafa jóge ca soxna sa rek daal di ñëw. Boobu fekk yana yore na janaba. Bi ko Yàlla mayee mu doon shahid, Yàlla digal malaaka yi ñu sang ko, moom malaaka yee ko sang. Noonu la ko Yàlla mayee shahid, shahada. Mbokk yi, saxaaba ya seen jàmbaarte ku ko doon topp du jeex du xaaj. Ñi ñenn rek lañ yuñ ci tànnoon. Waxtu wi dab nañu, buñ ñëwaatee incha Allah àggale guerre bi incha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
تأهبي، الحشر حق فاخشعي. وإلى الحساب تأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي